Ni ngeen àndee ak ñun, fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Da ca gën a fës, def na tey ji 20 at ca ba ki njëkk a doon jiit réewum Sénégal di Léopold Sédar Senghor génn àdduna. Tey ji njaboot geeg mbokk xarit yeeg ñi mu bokkaleen géopolitique bi xëy kon di ko fàttaliku ca sëgi belleer yi. Amal nañ fa ay ñaan jëme ci moom, ñaanal ko lu aju ci li nga xam ne loolee la fa bàyyi nag, ñi ko daan topp daan ko sàmm, daan ko kon di jànge ci moom, ñu ngi koy sàmm ba léegi. Des na ci dikk ak yéen ci ab reportage. Ba tey lu ñeel génnuk àdduna Léopold Sédar Senghor, 20 at ci ren ji ñu di ko fàttaliku, fa mu fekk baax di ci jiwaalo, askan fa yeewoo di yaakaar ti ne daal li nga xamante ne ñi ngi koy sàkku mu di Léopold Sédar Senghor ak i njabootam ñu indi leen foofee, denc leen fa. Nee nañu tey jii kon la ñu ko gën a sàkku. Ñi ngi ñaawlu it yeexte gi am ci seen càkkutéef loolee. Leneen mu di élection locale yi nga xam ne moom la ñu dëdmal 23 ci weeru janvier 2022. Évêque yi, imam yi ak ulama yi ci Sénégal, liñ bëgg moo di ñu amal ko ci jàmm ak salaam. Sàkku nañu ci ñi séq géopolitique bi ñu def seen kéemtalaay kàttan ba tigga bañ a toj, sagar bañ a xeeñ, lépp amee ci jàmm. Feetuk Noël gi nga xam ne moom la ñu dëdmal, ñoo ngi ci semaine bu mujj ngir di ko waajal. Lu aju ci ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy nekk ci marché bi ak marchand ambulant yi jaay yi ñuy soxla ci feetuk Noël, seenub liggéey fa mu toll, des na leen ko yeggee ci xibaaru timis yi. Wàllu tàggat yaram, lii di lambu ak kàddu yu bàyyeekoo ci Manga 2 mi ne woon jamono roi des arènes, nee na lu aju ci combat Boy Niang Tapha Tine bi nga xamante ne moom lañ doon amal démb, kii di Boy Niang moo taxawul, nanguwut a bëre. Keneen ku gisee noonu it moo di Ibou Kane. Ñaar ñooñee seen xam-xam màcc jëm ci wàllu làmb ak ni ñu gisee combat bi, des na ci ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Mbokk yi, li mooy li fi gën a fës ci xibaar, ngeen taaxeerlu ñu faram fàcceel leen ko. 20 at ci ren ci ba Léopold Sédar Senghor génne àdduna, moom mi njëkk a doon président de la République bu Sénégal. Tey jii ci sëgi Bel-Air ya nga xam ne fa la tëdd, muy mbokk di xarit di am di jàmm, dem nañ fa ñaanal ko. Li mu fi bàyyi it ñu ngi koy wéy di sàmm ba léegi. Ñu ànd ci reportage ak Alhassane Ba, Alioune Diagne.
Nii lañu tàmbalee bëccëg bi nga xamante ni dañ ciy delloo njukkal, waaye itam ñaanal njiitu réew ba woon Léopold Sédar Senghor, njabootam, ñi mu bokk ndoloon parti politique ak ñi mu doon liggéeyee ndool teew fii ci sëkk yu Bel-Air, niñ koy amalee at wu jot ginnaaw bi mu làkkoo.
At mu jot li ñu def tey, dañu bëgg a continuer di ko def toujours, parce que ki tëdd fii moo ko mérité. Lu am Sénégal moom la.
Ñëw fii di fàttaliku suñu kilifa nga xam ne moo sos parti bi, muy Léopold Sédar Senghor, lu yéeme la, lu am lu kawe la, ndaxte wulare gannaaw lay féete. Parti socialiste ak Sénégal yëpp dañ nga amee njukkal Léopold Sédar Senghor.
Sentiment gi benn la, mooy naxar gi ñu yëg seen xol, waaye itam am fierté bu baax ci moom mi Léopold Sédar Senghor, ndax jàpp nañ ne ay xalaatam ba léegi mu ngi wëy di des fii.
Moom dafa taxawal lépp ba nga xam ne diggante yi rafet na, diggante yi jekk na, diggante yi defar nañ ko ba nga xam ne ñun ñëpp ay doomu nijaay, doomu bàjjen lañu. Te loolu mooy am lu ëpp solo ci sunu réew mi tey. Gis ngeen réew yi nga xam ne dañu jàkkaarloog ñoom ñëpp dañuy xeexoo, xiiroo, ŋaayoo. Ñun nag Yàlla suturaal nañu.
C'est lui qui a créé les institutions, c'est lui qui les a fortifiées, c'est lui. Si nous sommes aujourd'hui indépendants, c'est grâce à cet homme-là. Loolu moo tax dañu bëgg a at mu jot ñu ñëw fii.
Moo créé nation bi, bâtir état bi, wàcc fi loo xam ne lii ba léegi suñ ci jaaroon léegi day jëm kanam rek. Duñ ko mën a fàtte mukk, ndaxte jëfam, xalaatam ak yitteem ak itam dayoom dafa sagal Sénégal, sagal Afrique, sagal humanité bi yëpp.
20 at ginnaaw bi mu làqoo, moom Léopold Sédar Senghor, muy wëy nag di def actualité ci jamono june lu jëm ci hommage bi nga xamante ni dañ ko koy dellool, moom bindkat ba woon, poète, waaye itam homme politique. Bokk na ci ab mees bi nga xamante ni délégation bu Parti socialiste dana ci teew.
Fa mu fekk baax moom Léopold Sédar Senghor, mu di ca Jiwalo, mbokk ya, xarit ya ak askano ñoo ngi koy fàttaliku ci bëccëgu tey gile, di xamle nag ne ñoo ngi wéy di dunde yaakaar ci ne li ñu sàkk mu di moom Senghor ab néewum ak yu njabootam ñu yóbbu leen ca Joal googe, denc leen fa. Ñu ngi koy wéy di sàkku ba léegi. Bañ ko dalee sàkku yàgg na, 20 at daanaka ñu nekk ca yëf yi ak ni mu yeexee, ñu ne bëggi wuñ ko woon noone, ba tax na ñuy am yaakaar ci ne dana mës a sotti. Abdourahmane Diallo ciy leeral.
20 ans après, Joal pleure toujours Léopold Sédar Senghor.
Le sentiment que j'ai, je pense que c'est le sentiment que tout Joalien a aujourd'hui, un sentiment de regret déjà. Parce que c'est une perte pour, je pense, l'humanité, c'est pas seulement Joal. Mais au-delà de cette perte aussi, on aurait bien aimé avoir aujourd'hui Senghor, sa dépouille et toute sa famille ici à Joal.
20 ans après, Joal pleure toujours Léopold Sédar Senghor.
Le sentiment que j'ai, je pense que c'est le sentiment que tout Joalien a aujourd'hui, un sentiment de regret déjà.
Des na ci dellu siwaat ak Abdourahmane Diallo ci kàllaama yi wolof. Waxtaane leneen, mu di daje bi nga xamante ne jikkoon imaam ak ulema ak évêque yi amal nañu ko. Seen bëgg-bëgg moo di élection locale yi ñu dëtmal, ñu amal ko ci réew mi ci jàmm ak salaam, dara ci fitna bañ caa am. Ci loolee nag sàkku nañu ci ñi seq géopolitique bi, ñoom it ñu xutti ci seen tànku tubéy, def ci seen kéemtalaay kàttan. Imam Oumar Diène la ñuy déglu, mooy secrétaire général bu imam ak ulema. Ñu déglu kook Cheikh Diop.
Jogante yi ñu jëm mooy wane suñu mët ci li ñuy def, mooy ay élection. Sénégal nag def nañ ko woon ay yoon, mais bii dafa nekk élection yoo xam ne dafa amal importance nit ñi ci tournant bi nga xam ne maanaam fa la jamono jëm, fii jamono toll. Ñuy xool ci àddina bi yëpp, ñëpp war ci def kenn ku nekk lii ko war ci moom, jëmale ko ci boppam, jëmale ko ci réew mi, muy ñi nga xam ne ñooy autorité yi, ñoom ñi nga xam ne ñooy rek kaaraange réew mi, ñu def ci seen kéemtalaay kattan pour jàmm am ci réew mi, ñu sécuriser nit ñi, sécuriser réew mi, sécuriser it alali jàmbur yeeg réew mi. Citoyens yi, bu ñu defee seen devoir ba pare, nañu moytu lépp loo xam ne day andi jafe-jafe ci réew mi, mooy nga dellu sa kër, sàmm sa njaboot, sàmm sa réew, sàmm sa quartier. Bu candidat yi defee loolu lépp, dina nekk li ñuy wax jàmm ak salaam bu ñu doon sàkku ñu am ko.
Sénégal nekk ci pexe am yéene taxawal beneen plan national boo xam ne dañuy gën a dooleel dialogue social bi fii ci réew mi. Niñ ci fas yéene taxee mooy fexe daal bak dal gi askan wi di dund, ñu gën cee góorgóorlu diggante 2021 ba 2024. Ci woowu le wàll, jëwriñ ministère kon bi ñu dénk travail ak dialogue social, di lëkkale it bànqaasi kilifteef yi ci réew mi, mu di relation avec les institutions, teewee na tey ji ab lal di atelier boo xamante ne ji waxtaane nañu ca ponk yi ñu teg ak yoon yi ñu xàll ngir doxal boobile programme. Maymuna Ndiaye.
Kër liggéeykaay yi, liggéeykat yi seen bopp ba ci sax nguur gi, ñu janoo fii bokk benn lël. Li ñu bëgg rek mooy jëflante gi ñu gën koo rataxal.
Plan boobu nag, boo ko déggee muy plan de renforcement, dafa tekki ne am na lu fi nekk, waaye nag waxtu bi ñu toll ak li mu laaj ak diisaayam, dafa laaj ñu dolli jéego, gën a waxtaan, gën a joxante loxo, gën a déggoo pour maanaam yi fi nekk ñu jàll ko ak jàmm.
Léeg-léeg nag ñagas-ñagas am ci ñaari diggante yi, wante jëwriñ bi ñu dénk wàllum xëy mi di ñaan mboolem acteur mu jàpp ci.
Bu ku nekk xoolee ci sa bopp, nga natt rek li nga xam ne moom nga mën ak nga méngale ko ak li nga xam ne moom nga bëgg, di nga xam lan moo mën a nekk ak lan moo mënul nekk. Laaj li nga xam ne mënut am, bañ a joxe li nga xam ne mën na am, ñaar yooyu mooy yoo xam ne moo yàq. Li ma wootee daal mooy nañu gën a xool li nga xam ne jaadu na ci joxe, ñu joxe ko, li nga xam ne jaadu na ci laaj, ñu laaj ko. Bu ñu doxalee noonu, bu soobee Yàlla, buntu day feeñ.
Syndicat yi ci seen wàll bëgg nañu nguur gi soppi doxalin ci biir jëflante gi.
Bu fekkee gouvernement wax na ni accord réaliste et réalisable, maanaam même bu ñu fekkee ne laajte woon nañu lu nga xam ni xëy na mënul nekk, mais ba ñu toogee d'accord nañ ci li nga xam ni war na nekk, war na mën a am. Mais bu dee d'accord nañ ci li war na nekk, war na mën a am, nañ ko béral.
Waaye bu fekkee bëraluñ ko wala si 10 poñ benn rek lañ ci bëral, mais benn boobu bu fekkee ni benn parti travailleur la concerné wala benn mbir la concerné lu mbir yëpp, mais nit ñi dañ naan xëy na ñoom dañoo bëgg a def mais deful yëpp, war na mën a mat. Même bu matul tamit ñu war a wootewaat pour wax li tax ñoom defuñu ko wala lu tax matul.
Dialogue boo xam ni dafay dëggu, loolu la ñu bëgg ñoom ñi nga xam ni ay syndicat lañu te woon ndaje bi. Ci noonu nag ñu ne bëgg nañu lu yees li nga xam ne nan nañ koo samp, ñu am ci ay résultats yu dëgër.
Fële ci diwaanu Tiwaawoon Pël, askan wi la ñuy jooy moo di seen suuf sañuy jël di ko jox promoteur immobilier ñu koy daggi pàkk di jaay. Loolee metti na leen, dafa dem sax ba jural leen i gàllankoor, ndax fu bari fu ñu mënoon am di ko liggéey muy seen suuf suñu dond, nangu nañ ko jox ko ay promoteur ñu def koy kër. Mu di lool nag bëgg nañu mu dakk. Ñu ànd ci ak Mamadou Fall.
Ñuy caxat-caxatee ca Tivaouane Peulh, loolee dafa war a dakk. Mu di nag bëgg-bëgg askan wa fay yeewoo. Njaboot gu bëri di ñàkk seeni tool gannaaw ay promoteur immobilier bañ fay dugg di leen di nax. Loolee nag indi li nga xam te ni moo di ndóol ca bërëb ba.
Problème bi ci ëpp problème foncier la, ndax tey soo xoolee Tivaouane Peulh, àll bi yëpp dañ ko tiitare ay titres yoo xamante ne ñun xamuñ fu mu jógee. Population bi am seeni tool di liggéey, sonn nag, ñu toj ay kër. Loolu moo gën a nekk fi problème, ndax ñun ay tool lañu amoon, tool yëpp nangu nañ ko, mag ñi yëpp amatuñu tool. Loolu moo pauvreté bi gën a yokk, ndax ñun dañ doon béy suñu njaay di ci dund. Comme que léegi nag kër mooy toxal tool, d'accord nañ loolu, mais nag ñeneen nit ñoo ñëw di ko jëriñoo.
Bu weesoo kon ñàkk googu lay ñu fa nemmeeku, li nga xam te ni moo di ñàkkub kaaraange mu ngi fay sax bu baax a baax. Loolee indi askan wi ñu sàkku ni nañ leen gestu bu baax a baax.
Tivaouane Peulh nu mu rëyee ak ni mu màggee ak maanaam koom-koom bi demeewul noonu, maanaam développé bu baax waa, ndax soo duggee ci biir koñ yi, ay quartier bool, ay Daaru Salaam, tey mbedd ay mbedd saret yu ndaw ñoo fa nekk. Dëkk bi dafa xat te banditisme bi dafee bëri, agression bi dafee bëri. Loolu yëpp war nañ ci wax, ndax ñun dëkk bi la ñu am muy Tivaouane Peulh.
At bu nekk askan wa yeewoo foofu lay ñu ngay ñàkk seeni suuf ak seeni tool. Ay hectares yi hectares moo leen di romb bis bu ne, te loolee ñoom nag mer nañ ci ba futt ni mënatul wéy.
Semaine bi ñuy waajalee feetuk Noël ca la ñu nekk jamono ji, mu di jamono joo xam ne li ñu daan seetlu mooy marché beek bikit yeeg barab yi ñuy jaayee xeet yi ngeen di gis lu bari ci askan dañ fa daan defum diiraan dem di jëndi. Waaye bu ñu seetloo nag ren ji ak li ñu gis, dafa mel ne li muy wane mooy xaalis amul, baaboog feet yi nar naa taq suuf. Ñu ànd ci ak Marcel Farba Maroun ci reportage.
Guirlande, pétard ak i foyekaay, produit yi ñuy faral di gis balaa feetu Noël ñoo ngi fi ci marché Sandaga, waaye bariwuñ jëndkat yi tamit.
Am na changement année bi ak daaw, parce que daaw bagage yi moom amul woon gaa nag, mais tane na. Mais ren moom dara wàccul, benn conteneur moom wàccul, parce que yaa ngi doon génnee les 2000, mais ren ñu ngi la koy génnee les prix en gros 2000, 3500. Xam nga teg nañ ci 1500, parce que ñun dañ ko doon jaayee client bi 3000, 3500, mais buñ ko génnee 3500, léegi luñ ko mën a jaayee tout sens rek ngay am pour jaayee ko 4000 francs sens. Léegi mi ngi doon génnee 1500, 2000, léegi ñu ngi la koy génnelee 2500. Xam nga kon nga xam ne affaire yi doy na waar. Mi ngi noonu lépp nag, tout dara yombul.
Année bi de mi ngi ralenti nànk-nànk par rapport ak daaw quoi. Daaw moom dëkk bi yëngu woon na trop, ba jaaykat yi nekk fi yëpp gis nañ fi seen bopp quoi. Waaw, ren moom affaire yi dafa ralentir quoi. Xam naa ñëwagul nag, xam naa si kanam nag.
Bu ñu xoolee environnement bi, li ñuy seetlu mooy daa mel ni pare wuñ fetu décembre yi, ndax yeneeni produit ñoo fi ëpp. Client bi ñu fekk muy jënd ay foyekaay di joxe xalaatam ci wàllu boobu.
Xaalis moo amul Sénégal léegi, neexatul, xaalis amatul. Loolu moo tax parents yi bëgg nañ jënd cadeau, mais xaalis amul. Ren moom dafa cher trop. Waaw, daaw moom moo gënoon a yomb, mais ren moom dafa cher moom. Waaw, yii nii ñaar.
Lépp ñaata la la
10 000 francs.
5 fan balaa Noël, ambiance ci marché yi taxu ko demee noonu. Ñu yaakaar ne fii ak bis ba dina changer, ndax ci fan yuy mujj yi la ñuy faral di gën a gis affluence.
Marché d'intérêt national ba ca jam ñaajo ñu war ko ubbi, waaye laata ñu koy ubbi nag am na journée portes ouvertes boo xamante ne ji kon gaaña def nañu ko ca. Fàttali ne marché moderne la bopp, nee nañu bu ñu paree danañ fa mën a denc lu mu laadi laadi 10,000 ci ay tonnes. Boo ko defee baykat yi li ñu doon jooy mu di bay ba pare du ñoom fu ñu ko denc mu yàq seeni loxo, ñu am ca saafara. Abdou Diouf Diagne.
Si jàngu.
Oniva di oto bi nga xam ne moo war a wuutu ci kaw tali bi sept places yi nag léegi nag weesu na fu ñu koy xalaatee, jëmmal ko dëgg la ñu bëgg fi mu toll nii ngir nag loolu daal di antu ñi nga xam ne ñoo defar oto.
Abdou Diouf Diagne, waaye ci yeneen anam des na ci dellu siwaat ak moom. Waxtaane leneen mu di agence couverture maladie universelle. Lépp 1 milliard ak 100 million moom la warloo ak mutuelle de santé communautaire yu région bu Tambacounda. Mamadou Ba di njiital union régionale mutuelle de santé région Tambacounda moo joxe yooyu le xibaar. Des koy déglu ak Moussa Oumar Gueye.
Nekk tey boo xoolee région Tamba, 1 milliard, 1 milliard ak téeméer et quelques millions yoo xamante ne nguuru Sénégal mu ñu ko yoreel. Lim ñu yoreel nag, loolu noonu mooy wane ne que tey boo demee département de Bakel, 294 millions ak lu teg, nga dem Goudiry 288 millions, Koumpentoum 176 millions, Tamba 350 millions. Ñu yoreel la bor 2018 ba tey. Yàlla def na ba tey aussi suñu mutuelle yi taxawuñu. Ñun ak relation yu ñu am ak personne bonne volonté yi, ñoom ñëpp ñu jàpp si. Mais am na fooy toll, boru milliard nga yoreel ko ay nit, te nit ñooñu aussi yoreel bor lu mel ni hôpital, yoreel bor pharmacien yi, loolu lu métti la, lu jafe la. Looloo taxoon tey ñu ñëwoon seet si gouverneur de région, jox ko mémorandum pour ne ko moom aussi nañu si jàppale pour que agence couverture maladie universelle dimbale ñu pour fay bor yi, éponger bor yi. Ñu ngi ko daan jéem, mais seetlu nañu ne que waxtu yi amatul. Képp ku amoon bourse familiale, nga yor carnet état, jëlatuñ la en charge. Ñooñu noonu bu ñu fayee ko seen bourse yi la ñuy ñëw dugaat ci mutuelle yi, fay 700 bi nga xamante ne citoyen sénégalais bu nekk ou membre UEMOA, CEDEAO bu nekk, boo bëggee dugg ci mutuelle bi, boo indee 700 ñu jël la en charge.
Waxtaane wàllu tàggat yaram ak lamb. Lambi Boy Niang numéro 2 ak Tapha Tine démb la woon, waaye coow li ba léegi mi ngi fi. Manga 2 newoon roi des arènes, doonoon mbër mu ñu lañee rôle ci réew mi. Gis na ne daal lambi démb jooje doxoon ci diggante Boy Niang ak ki nga xam ne moo di Tapha Tine, Boy Niang moo bëriwul. Keneen ku ne giseet moo di Iba Kane, taskatu xabaar la buy yëngu jëmee ci wàllu làmb. Ñoom ñaar ñu jàpp ne kii di Boy Niang numéro 2 faaw mu soppi doxin, lu ko mooy nii muy bëree ni bu dajee ak mu Balla Gaye 2, combat bi mën naa doy waar ci moom. Ñu ànd ci leeral ak Pape Fara Ñing.
Mbetteel bi ak déception bi foo ko natt weesu na ko ci ñi nga xam ne ñoo nekk amateurs yi, gannaaw ndamu Tapha Tine ci Boy Niang 2. Gannaaw juróomi avertissement, lu yées 20 simili mu ñàkk combat bi. Pikinois bi wonewul dara ci bile combat, te nag dañ koo dominer ci plan yépp.
Déception la ñu am, parce que foogoon nañu ne làmb ji dina neex, dina am bëre, dina am spectacle, mais làmb ji amul bëri. Boy Niang, je pense que lu mu waroon a def moom la deful, parce que mënuma concevoir nga nekk xale, gis sa mag, gis ko, ñeme ko ba tënk ko ba ñu boole leen ba pare. Je pense que war nga wax amateur ne kii am na lu ma indi, même soo daanoo te def ay action bëre ba ñëpp kontaan, du gàcc. Luy gàcc mooy bëriwuloo ba daanu mooy gàcc.
Dama doon xaar tey Boy Niang 2 andi leneen lu bees, mais li ma gis Boy Niang 2 mooy mënul woon yëngal kii di Tapha Tine ci biir combat, parce que stratégie bu mu andi loolu mënul woon yëngal kii di Tapha Tine, parce que Tapha Tine dafa mel ni woon un baobab, mel ni woon guy si kanamam, parce que Boy Niang dañuy xaaroon si moom mu nangu bagaar ak waa ji, nangu bagaar ak waa ji, nangu jël coup waa ji, mais loolu yëpp dafa bëre si saaku yi.
Stratégie bi muy indi cokkaas la, nax la, fexe ba daan la, loolu du jàllu chaque jour ci ñi nga xam ne dañoo bëri doole. Faaw mu xoolaat taxawaayam, di gis-gisu ancien roi des arènes bi.
Kon nag soo ñëwee, même suñ la jekkoo ou bien même soo nekkul en pleine forme, je pense que am na lu mun a wax joxe ba sa supporters yi, amateurs yi làmb yi kontaan.
Boy Niang 2 war a xoolaat bu baax li nga xam ne moo nekk ni muy waajalee combat am su bëggee am ndam ci digganteem ak Balla Gaye 2.
Nga war a jëli Balla Gaye 2, mu nekk combat boo xam ne combat enjeu la, combat boo xam ne dafa war a gagner, mais li mu wane démb, pour nga daan si Balla Gaye 2 dafay jafe, parce que Balla Gaye 2 bëre moo koy daan, bëre moo koy daan, nangu xeex ak moom, nangu bëre ak moom. Mais lii Boy Niang 2 andi pour mu daan si Balla Gaye 2 dafay jafe, mais ak làmb moom lu ne mun naa xew.
Même Balla Gaye su ñëwee taxaw ne xale mooy bëri ak man, dama koy xaar, yaakaar naa ne public bi dina ko tàccu te dina am lu muy def. Enfin loolu coach sam ci moom la défendre, mais man lu ma gis demb du xale boo xam ne da nga war a émerger ci grand yi.
Gannaaw ñaari lajj yoo xam ne am na ko bi mu dajeek ñii di poids lourd yi, lépp nag ci décision arbitrale. Défaite bii nag di firndeel ne Pikinois bi am na jafe-jafe ngir mun a bokk ci cour des grands yi.
Ñii di ay champion ci wàllu judo fii ci Sénégal ak ñi nga xamante ne ji ay dirigeant lañu def lu nekk ci judo bi, daañu leen sargal 29 ci weeru décembre. Mu di dogal bu bàyyee xalaat bu bàyyee ko kon ci Fédération Sénégal judo. Liñ ci bëgg mooy fexe ba dooleel discipline boobee di judo fii ci réewum Sénégal. Cheikh Sadibou Diarra.
Le judo, une discipline à succès au Sénégal, fête ses champions et ses dirigeants. Une cérémonie au cours d'une soirée de gala le 29 décembre. Judo di sport bu yàgg a def jaloore ngir Sénégal, di sargal ay champion wam ak dirigeant yi. Ndaje bu ñu jàpp bésu 29 ci weeru décembre bii di ñëw.
Fédération judo rek dafa am histoire bu rëy. Nañu wax ni ko wax nasaraan, fédération judo moo bind les plus belles pages de l'histoire du judo, du sport au Sénégal. Su ñu ne am nañu champion du monde, fédération judo la jógee. Su ñu ne ay arbitres yu bëree bëri am nañ ko, lu mat 10 arbitres yoo xam ne mondiaux ñu ngi nekk si àdduna bi di wër, fédération le judo la jógee. Loolu tamit mbégte la pour ñun. Soo gisee tey ñuy wax karaté, parce que judo moo ko ëmboon. Soo gisee ñuy wax tey taekwondo, judo moo ko ëmboon. Ñëpp presque foofu la ñu jógee. Aikido yëpp judo moo ko jël. Moo tax tamit ñun mbégte la pour ñu sargal sunu nit ñi, surtout aussi xamal ndaw yi ak ñi ñëpp ñen ñoo fi nekkoon champion. Nit ki nag suy dund da nga koy delloo lu mu moom. Mooy lan? Mooy nga célébrer ko devant mbokkam mi, devant xaritam mi, devant ñëpp.
Judo am 60 at fii ci Sénégal yu ànd ak ay raaya ak Coupe d'Afrique yu ñu organisé. Loolu di firndeel liggéey bu Fédération sénégalaise bu judo di def.
Liggéey bu rafet la. Ñi ngi def ay jéego yu rëy rëy, def judo à l'école, ku jël tout tànk di leen jàngal judo, loolu lu am importance la. Ñi def aussi au niveau des compétitions, fépp fu am compétition ñu ngi fay dem. Man nekkoon naa fi président, mais gisuma woon ñuy def loolu. Ñu dem deux trois compétitions parce que ministère moo ñu doon jàppale, mais ñoom si seen xarale, seen jumtuwaay, ñu ngi dem fu nekk. Dañ ko wax dëgg aussi, loolu aussi dañ koy rafetlu. Soo gisee Grand Prix fédération internationale de judo du bari, mais fédération am nañ mbébét boobu lu leen si jàppale.
Gën a fës ci média yi, loolu de moo xaw a manqué judo bi fii ci réew mi. Lu ci mel ni sargal bi ñuy amal 29 décembre bii di ñëw bokk na ci yi ko mën a dindi.
Des ba léegi ci wàllu tàggat yaram ak mbirum football, Coupe d'Afrique Nation Cameroun 2022. Lu aju ci kàddu yi bàyyeekoo ci Patrice Motsepe mi nga xamante ne ji moo jiite Confédération africaine de football, leeral na ne Coupe d'Afrique bi dina am ci 9 fan ci weeru janvier gi ñu ko daab ca lay tàmbali. Mu di kàddu yooyu mi ngi ko yëkkati ca Cameroun gannaaw ba mu demee doon nemmi ko fa liggéeyee tollu. Ñu teewlu ay kàddu moom Patrice Motsepe mi nga xam ne mooy njiital CAF.
I'm here seven. Ah, yes. Seven. Everybody must be here 7.
Ñun ñëpp dinañu fi nekk à partir du 7. Le 9, CAN bi dina commencer. Dañoo war a jiital confiance nag, bañ a ñàkk wóolu organisateurs yi. Pare nañu ngir wane àdduna bi yëpp li rafet ci footballu Afrique, ba pare teral gan yi. Kontaan naa trop ci liggéey bi nga xam ne ni comité d'organisation bi amal na ko ngir compétition bi mën a door fii ci Cameroun fii ak 2 ay bés. Li ma leen di xamal daal mooy Cameroun pare na ngir dalal CAN bi.
Mbokk yi, foofee la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h xibaar yi dina dellu siwaat ci tubaab lay doon ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop. Jaa ngeen jëf, yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.